Ca Mali ay bakkan rotut, waaye gargar am na ka ko jiite doog a toog. Niger ak Burkina Faso it looloo fa nekk. Fu ci mel ni Côte d'Ivoire jege ñu lool, ka fa nekkoon jaay na doole ba continuer waat toog ci seen kaw. Réew yi yëpp démocratie dafa tumranke woon. Loolu moo nekkoon Sénégal ba tax Sénégalais yi taxaw temm ci démocratie dundaat fii, ndax ci démocratie rek la ñëpp xej bokk dund ci jàmm ak salaam. Loolu moo jàll démb. Sénégal jóg taxawaat dundalaat démocratie ba dem ci urne yi, jël seen décision massivement ba fal président de la République, ba nga xam ne xeex amut, jàppante ay ndombay baatam amul. Kon Sénégal yépp ñu ngi leen di féliciter. Am na nu mu doon demee, dañuy dem deuxième tour wala sax élection du am. Loola nag képp kenn ku nekk ci ñun ku ca taxaw rek xam nga ko, Yàlla mi taxoon ngay def xam na ko, yal na Yàlla fay la. Ku mu mel ni ubbi nañ paas bu bees, dundin bu bees encore ci Sénégal. Am nañ it président bu bees, am parti bu bees boo xam ne mësul yor réew mi. Waaye loolu yëpp lan lañ ci mën a jàngat? Ñoo ngi félicité wante ci sunu biir ñun ñëpp, te loolu mooy li jaadu. Waaye mel na ni nag buñ ko mënoon a wax sax dañ naan teel na. Misaalum li ñu dal ñun ñi nga xam ne dañu bëggoon parti bi di Pastef dund, jóg taxaw yor Sénégal, taxaw ci jàmmi sénégalais yi, misaalum loolu lay bëgg a wax. Ni ma ko mën a misaalee, mu ngi mel ni boroom kër goo xam ne dafa ànd ak soxnaam génn dem di uti dund bu mu dundalee waa këram ca àll ba. Ñu am seen dund, am seen matt ak la ñuy toggee yëpp, ñëw bu jub si kër gi fekk ay sàmba booy yu fi ne, wala boog ñi ñu dénkoon xale yi mujj nañ walbati carte gi di noosee li ne ci kër gi. Problème bi waa kër gi njëkk am mooy nu ñuy fexe ba ñuy noosee mbirum kër gi te ñu bañ ñu dugg ci kër gi, ñu fexe ba ñooñu génn ci kër gi. Ku ne féete fa nga féete, takk sa ndigg, def sa manin fa sa kemtalaayal kàttan yam, ñu boole doole yépp ba am ñu ci ñàkk seeni bakkan, am ñu ci ñàkk seeni cër, am ñu ci ñàkk seeni alal, am ñu ci ñàkk seen liberté. Waaye résultat bi mu mujjee rek mooy fexe nañ ba génnee sàmba boy yi ne woon ci kër gi doon yàq li ci biir te bañ bëggoon it lor waa kër gi. Waaye loolu benn paa la. Ban paa moo ñu dese? Mooy nag léegi nan la ñuy fexe ba togg, parce que ñi ne ci kër gi kat fekk nañ ci ñoom xiif boo xam ne ak rafleeg mar ak feebar ak ñàkk xam ak li leen ñi yàqkat yi yàqal avant ñuy mën a dugg ci kër gi. Loolu kàmb la gu rëy goo xam ne képp kenn ku nekk ci ñun doo ko gis sa kanam di am dara loo yëg ne dañ laa war a féliciter. Buñ la féliciter, yow kersa ngay am ci sa bopp, ndax xam nga ne li la tax a jóg ba léegi atteindre goo sa objectif. Kon mbokki patriote yi, bu kenn tekki ngembam, bu kenn naagu ci li muy def. Saay-saay biñ dàq ci kër gi ba mu génn, mu ngi ci ginnaaw kër gi yor aw yetam, mën nañoo nelawaat mu duggaat ci kër gi. Commencé ca président Ousmane Sonko ba ci Bassirou Diomaye Faye ak mboolem leader yi wàlli si ci coalition bi ak mboolem patriote fu waay mën a ne ci kaw Sénégal, maa ngi lay fàttali ne taalagoo te xale yi xiif nañ, solo gu ñu yére, sangoo guñu, wéra guñu, jàng guñu. Lii ne ci kër gi dafa ñaaw ñaaw goo xam ne ak yàgg ak coono goo xam ne ñun amaguñu jotu taxaw naan benn yoon kenn félicitation, te loolu du ëpp benn minute wala ñaar. Ca saa si rek kenn ku ne ci ñun li sa xel di daj mooy li ñu bëgg a defal Sénégal defalaguñ leen ko. Li ñu defagum rek mooy jëlee fi ñu doon yàqal Sénégalais yi. Ñaari sas lañ am ba ñett ba ñeent, kon benn rek lañ ci defagum. Kon félicitation mënta ñàkk parce que am na lu xew, waaye dëgg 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 suñu objectif accès guñ ci. Kon sénégalais yi mooy njaboot gi ma doon wax ci kër gi. Xiif bu métti lañ leen fekkee gannaaw yàgg gi nga xam ne ñi leen doon yàqal doon yàq kër gi yàgg nañ ko fi, ak seen alal jiy dem ñu jox ko tubaab yi, feebar mi ci biir réew mi, njàng mi, xiif mi. Nañu gaaw gaaw dimbale njaboot gi. Ñi mën a fóot nañ sumb tey fóot yëre yi, ñi mën a ñaw di ñaw, ñi mën a togg di togg, ñi mën a taxani taxani. Ñu gaaw dimbale gone yi ba lu mu néew néew balaa mat 24 mois, 12 mois, 24 mois, 36 mois, sénégalais bu ne sentir ne ah ay la yéwén bandi yi moom sori nañ kër gi léegi. Bi ci desit mooy ñu dugg ci kër gi, kër gi changé nag, gone yi commencé nañoo leqaliku. Loolu mooy objectif bi nga xam ne moo war a njëkk balaa ñoo def dara.
Waaye ñu fexe it ba nga xam ne bandi yi génn kër gi it dootuñ fi ñëwaat, te lañ ñu yóbbaaleel ñu doog a fexe nan lañ ciy jotee. Yàlla dimbale nañu nag ci fànn yu baree bari, ndax toujours dañuy wax ne parti politique yu bari bu ñuy dugg si ci réew ma nga xamante ne ni fa lañ bëgg a jiite wala ay candidat, dafa am ay lobby yu jóge bitim réew ñëw jox leen ay xaalis, defal leen ay financement yu bari, jox leen doole xaalis boo xam ne bu ñu duggee ba toog ñu ne leen nag lee laa bëggoon, lii laa bëggoon, lii bi ma la koy jox lii moo taxoon ngay jël alali réew mi nga jiite di ko jox ñi nekk bitim réew te joxoon leen seen alal pour nga toog si. Loolu mooy ñi nga xam ne bu ñu la séenee ngay taal dañ lay indil benn soble, boo yekkee ñu tibb seen palaat dem. Loolu Yàlla musal nañu ci, te loolu patriote yi nga xam ne fu waay mën a ne ku ne sa kemtalaayal kàttan fa mu toll woon dindi woon nga joxe ngir loolu bañ a am. Yàlla dimbale ñu ba musal ñu ci lobby national yi, ñi nga xam ne ñu ngi ci boor bu nekk, ci façon groupe bu nit bu nekk, te képp ku fi toog ñu bëgg.